Ci table bi waa.
Bi sama mag bu jigéen bi jëlee ci ëmb. Bàyyi bi li ci gën a garaaw ci kaay xam nga mooy lan?
Ma chérie, waatal.
Barke Seydina Muhammad. Li may wax bu fekkee
Moom benn ma chérie, ki ngay wax nii moo doon tëdd ak tëddanteeg sa kële.
Sama mag bi jigéen bi laa la wax. Bàyyi bi li ci gën a garaaw xam nga mooy lan?
Waa.
Ah, sama mag bi ñetti seex la am.
Pardon?
Allo?
Dëkk bi tey lay wàcc.
Bàyyi bi sama mag bi ñetti seex la am, ñetti seex.
Ëmb bi ko kii nii nga andi ci table bi nii ko ëmbalaat ay seex la.
Barki salaatul faate, ñetti doom, ñetti doom. Li may wax bu fekkee du Yàlla ma yàpp, ñetti doom.
Non mais.
Yaa ngi dégg? Te ba mu ëmbee daf ko woo.
Ñett seex bi pa ay triplé, benn, ñaar, ñett.
Barki Seydina Muhammad, te ba mu ëmbee daf ko woo, wax ko, mu ne ko ba li ma doon def ak yow chaque fois su ma defee yow ma jox garab ne ko defal lii parce que man lii laa ci dëkk bi ba ci patata.
Moom Mbello moo ko wax.
Responsabilité moom boobu dégagé.
Nit moo lëndëm. Kii di nga tax saa yu ma ko xoolatee sama xel day dem ci loolu. Ma chérie, bàyyi leen di yàq sama xel mi. Non.
Bàyyi bés bi xoolal mu dégagé ay responsabilité am lépp, ne ko saa yow seekee yow damaa jox lii, ne ko nga jënd lii daan ko parce que man lii laa ci réew mi, ma lii bëgguma laa. Yaa ngi comprendre? Sama bi daa dem liggéey Dakar.
Waaw.
Léegi sama mag ba mu ëmbee nag ba am doom, woo ko wax ko, xam nga lu ko wax dara yoonam nekku ci. Léegi nag sama mag ji dafa ne ma daa la woo laaj la ay conseil ndax mu wili baane ko wala bu suturaal ko.
Pardon, xam nga avertissement dafa baax.
Waa.
Kooku noonu jox ko avertissement, mu ngi fii toog, xam naa yaa ngi fii toog xarit, xàmmee nga kaa bi, yaa ngi fii toog, leer na ma ne yaa ngi fii toog xarit. Xarit, gàcce bu gàtt kat moo gën bu gudd. Ay waay, bu lii jógee dootoo ko defati de.
Dootu ko defati moos.
Waxuma la dara de, waaye appartement bi nga ko jëlal loolu kaala fekk yaa ngi ak sa yaa ngi komp. Xam nga luñ la waxul, ma chérie, dindi sama haut-parleur. Yaa ngi ak sa ba pare. Merci tulli nga jëlal appartement kii. Pare woo ci loolu kese, ñu ne peut-être ci doxaanante rek nga yem, parce que déjà sax jaama gën a now nga dem di tëddanteeg moom. Deuxième cas baa ngi noonu, ñu ne peut-être fa la ñuy yem, ñu ne déedéet, suñu jooy yi ronga ñi feragul, nga ne ko def ëmbal ba pare. Kii dafa foroxle, kii dafa foroxle, ëmbaloo benn xarit, yaa efficace kay, xaw ma yaa efficace, xaw ma kolle la biiram baax. Xarit, ëmbaloo benn doom, xarit, ëmbaloo ñaari doom, xarit, trois doom nga ëmbal, yaa ko fa am kay. Mënu ko sa limon yi baax, ay yaa baax le kay muy yéenam. Xarit, am nga xam kii wax na la ne am nga fi ñett doom. Yow moom kaa bi bu jugee moom nga tàmm nga coow bii moom moo dana la saf sàpp ak kaani bii nii rek dana la saf sàpp ak kaani. Xam nga xam nañ te nga Te nga kaa réglé à l'amiable balaa muy jug ca kaw.
Bàyyi bi Te loo ci xamul.
Am na ñu xiif kaa de temps yi, xam nga internet bi daa calme. Yenn saa yi internet bi du ñu am kaa bu njëkk a ñëw dañ lay récupérer, dootoo ko defati. Ah, wax naa la li ma xam nag.
Bàyyi bi te loo ci xamul. Sama mag bi instant bi téléphone da koo defari ji. Gis nga bu ñëwee audio yaag seen vidéo yi ñoom jaar lépp laa lay envoyé fi mu solee kilo def lu ko saf.
Waaw, doo ma envoyé vidéo boobu ma chérie tam ma dundal samay bët.
Sama mag, déglu ma, yow man maa la koy envoyé, man kaa rek laay def. Sama mag ji dafa génn, su ñëwee bàyyi téléphone daa jël vidéo yi envoyé la.
May de maa la ak mën a nettali waaw.
Xoolal xale yi seen photo yi sax dama leen koy envoyé xale yi jox moom ñoom.
Moom mbelloo mi nga ne moo def xuuxal jéegam.
Barki Yàlla, xoolal ak kilotu karo karo bi nag.
Ak la.
Kilotu karo karo bi nag. Mais kan sama
Jigéen ñee bon. Sa xuuxal jeeg bàyyi nga fa sa xuuxal jeegu karo karo. Ma ne ko bàyyi nga fa sa photo, sa vidéo xuuxal jeegu karo. Yow xam nga ne loolu preuve la. Yow boo weddee sax ak lum ci mën a doon, Dut dina am. Parce que jaar nga fa. Lu mën a am jaar nga fa ba maye fa sa xuuxal jeeg. Kon nag yaa ma gën a naw.
Léegi nag moom conseil la loolu laaj ndax bu libéré ko wala bu porté ko plainte wala affaire yooyu.
Na ko jox avertissement. Lii nga ko andi, nettali bi nga ko nettali fii. Na doon première, waaye day doon, day mel ni comme menace. Waaye gëmuma mu dem porter plainte, parce que bu porter plainte doom dana saf ndeyam. Boobaa moom affaire bi na siiw rek, ñu xool ci kan lay métti.
Ah, baax na kon.
Kii kay sama vrai élément la, luy loolu dafa maîtriser cas bi, j'aime bien. Ma chérie. Gis nga lii nii, bu leen ko bàyyi mu sedd. Blague à part, lii dafa yomb torop déjà, comme ni nga ko waxee. Gis nga kii nii du n'importe qui. Te bugguma joxe plus d'indices parce que bu ma waxee, bu ma joxee waxee torop, nit ñi dinañ comprendre kan laay waxal. Ki mu indi cas bi nii, moom tamit, barki Alxuraan ak ndox bi may naan nii ak ataaya bi may naan nii, su leen waxoon kan la ngeen ne, mais nit ni mu lëndëmee, man ci sama chaîne bi laa ko xamee, parce que dañ lay andil cas koo xam ne danga naan non mais attends, kii muy wax nii, barki Alxuraan, bu ngeen xamoon kan la ngeen bàyyi àdduna. Yow tamit sama xarit. Yow yii sax moo la warul woon. Man moom tu m'as choqué. Man moom choqué nga ma désormais moom. Saa yu ma la biyatee loolu laay xalaat. Sama xel may bon. Mun na ko xel may bon, mënuma koo empêcher sama bopp. Te fi mu ne nii bu ma wàccee sax dinaa la dem xoolaat, dinaa la dem xoolaat. Du ma fen.
Bàyyi Messi, bàyyi Messi, wutal.
Dinaa la dem xoolaat di naan sama xel mi non mais
ah. Xam nga bi la moo tax ma indi ko fii.
Waa.
Damay gis dangay conseillé gis nga waa ji, sama yaay sax xamul ne moom moo def li sama mag bi, parce que man sama mag bi ñoo nekk Dakar.
Nga ne?
Parce que Seydina Mohamed dañ ko nëbb. Te sama yaay dafa tàng. Yow kese la ñu laa wóolu koo xamante ni moo tax ba ñëw bind la tur bi di nice. Aw ma ci regret.
Ma chérie, bu leen ko bàyyi ni ngir Yàlla wa jëmme rasulilaay na assumer ay loolu xolal par force, soit mu def ko à l'amiable, kenn bañ koo xam, ngeen nëpp nëppal affaire yi, parce que waxuma la réseaux sociaux yi kese de, waaye yow xam nga fi may waxee, waxuma réseaux sociaux yi, waaye propre vie privée am du baax. Tu comprends? Voilà. Tamit.
Ah, merci beaucoup. Dinaa ko wax bu jox ko avertissement, bu deful li mu wax. Yow li paane ko rek.
Non, bu leen ko, da ngeen ko naan, da ngeen koy yóbbu, da ngeen koy yóbbu fa, xolal, da ngeen koy yóbbu fa mbaxane doone benn, ñu woo ko ba xam
xale yi am nañ 1 an, 1 an 3 mois ba léegi nii da ngay woote.
Xale yi kon juddu nañ ba màgg.
Déggoo ma ne ñetti seex judd nañ ba am 1 an.
Way yow mbelloo.
Ba dox. Déggoo ma ne sama mag bi buy ñëw ma lay envoyé vidéo, yow enregistré sama numéro, sama mag bi buy ñëw ma lay envoyé vidéo yi. 1 an 3 mois defu ci dara, sama mag bi mooy liggéey, mooy def lépp. Moo ciy def lépp, bu ko woowee des fois bu ne ko nekk ko fi damaa voyagé patati patata.
Bilaay plainte waru woon am ba ma wax leen kan lay waxal nii. Barki Alxuraan karim, bu ma leen ko waxoon yéen ñëpp da ngeen di jommi fa yàllaaw, da ngeen ma naan bés si bàyyil duul. Barki Alxuraanu karim, ma ragalul moon ku ma plainte moom, parce que ah yéen a plainte laay bañ mooy ay kaa bi sama yoon nekku si di, dañ maa nettali rek, sama yoon nekku si di. Bilaay plainte buñ ko defoon à l'amiable rek plainte bañ a am moom. Ba pare bàkkaar aussi laay bañ, ma ne ko bàkkaar fa yàllaaw. Loolu tamit tooñ la, tooñ baaxul. Mais Mbello, Mbello, lii c'est choquant de. Yow waroon ngaa sax jomb lii di xew Mbello. Ñett doom nga am leen ca àll ba, ngay dund sa dund tranquillement, di dund sa vie tranquillement. Ku la gis mel ni amoo benn souci, te yow xam nga sa biir bopp bi que ne yaa ngi ne tef doomu jàmbur ji ci trois doom. Xanaa yow Mbello, buñ la jiiñee ëmb sax nga xam ne du yow, te kii mu ngi yor say indice, ndax yaa ngi noonu, nee naa sa xuuxal yeeg boobu bu demee police yóbbu ko fa ne mu ngi nii. Jour ba mu doon fecc lii ci la ñu amoon suñ, ci la ñu laalante woon. Ah wa looy wax? Kon xam nga yow ange bu boobaa dut day am. Ñu dem def test ADN, ñu wane ne yow ñetti doom yépp ci sa limon yooyu lañ jóge. Ah, assumer ñii kat li lay yàqal moo ëpp li lay defaral. Ah, lii munoo cee génn gagnant lu dul gàcce doo ko ci jëlee ak nit ñi di la xool. Man déjà désormais bët boobu laa lay xoolee.
Bu cee génn doon de, loolu moom bu cee génne.
Bu leen ko may ma chérie, lii moom ça a assez duré.
Ah.
Mu ngi fii, soit mu ngi fii di déglu, bu ko déggul sax capture leen vidéo bi ngeen yóbbul ko ko ba mu leer ne ñette nit, ñetteelu nit mu ngi ci confidence bi, yow, sa mag ak man. Mu xam ne affaire baa ngi génn ndànk-ndànk kat. Wool ñii, bu dee yaa ngi fii, xàmmee nga histoire bi, wool ñii ngeen régler ko ci suuf, c'est mieux de. Jarul sa nit ñi di ko xam. Chaque mois nga yóndee ci ñekk ak teraanga say doom. Ñett la, duñu ñaar, dafa métti, xale méttee yor ñett doom, say doom lañ. Wax naa la li ma xam, ma chérie, maa ngi xaar vidéo bi, dégg nga.
Ok, merci.
Waa, de rien.
Ok, merci, c'est gentil.
Ba pare mbelloo, de rien mon bébé. Ba pare mbelloo mi, c'est pas la première fois ñu koy andi ci table yaa ngoone bi.
Léegi nangu ko naa envoyé affaire am ba léegi nag ci laa taxee téléphone ba ma xalaat na ko, ci laa ko enregistré, ci laa la ko envoyé, gisal ko.
Ah, mooy yow del teel a wax. Xaaral ma xool. Yii dee ko teel a wax bés si da ngay dugg allo ba ma ne la ça va, ça va bien, nga dama am na lu ma la envoyé kolle tamit munoo kaa de.
Gis gis ko.
Lu muy def nii, saabu lay mballoo nii.
Ok, xaw luy def instant yi nii parce que dalee dafa ko daa bëgg jóg.
Lan nga ne?
Nee lu ma yor dafa rëy bii li dafa ndaw.
Émerger, émerger, merci mon bébé. Attends, yow nga ne da ngay génn ak sa copain, xanaa nekkul Sénégal?
Ok, si, mais
Yéen ñaar ñëpp Sénégal ngeen nekk, nga bëgg a tester.
Waaw, mais mosuñu gisee bés ci.
Ok, musu leen gisee, mais bëgg ngaa tester te xamoo nooy tester, comme du ngeen, comme gisewu leen, parce que bokku leen peut-être fi ngeen dëkk.
Si, parce que Tabaski dafa war a jël demande de mariage.
Merci Khadija.
Tabaski dafa war a jël demande de mariage.
Ah ok, comme mu ngi wax waxu mariage te gisee gu leen, nga ne ah foog ma tester marchandise bi bés ko wax. Merci Oumou mon bébé. Léegi nag ci nga ne waa ji na la envoyé awraam nga xool.
Waaw, mais dafa tay.
Léegi mu envoyé la ko, defal la capture vidéo, waaja daal laal na saaboom ba ay kiiwam ngëp ngëp maa.
Bés si kooku da lay seetaan de.
Bu may seetaan nag moo envoyé ay awraam ñu gis ko di. Ku ma envoyé loolu, merci émerger mon bébé. Xaaral ma xoolaat. Yii am nañu kaa. Yow moom ma yóndee kaa bu danse boobu noonu, bu kii wàccee woo ma. Sa kaa dafa ëpp talaw. Woo ma, woo ma, woo ma, woo ma. Ki ma bind noonu du n'importe qui. Kii bu wàccee woo ma xarit, xaar ñu régler problème mu awra bu ndaw ak bu rëy bii ba pare, parce que lii tamit kaa la. Xaaral ma xool ma chérie. Ba pare waa ji non mais góor ñi jonge ngeen sarab xoonu maamul yi. Xale bu góor bi xanaa moom amul néeg.
Damaa xam kii kay dañuy génn, mais xam naa dafa rësa def yooyu doon war mu denc douche bi defee ko.
Waaw, merci. Waaye wane sa awra lu ci jar laal saabu, waaye jonge ju forox ju tuuru ji moom pour lan la? Won ma ma xool, ma testé xool baax naam baaxul. Xarit photo mu gën a rafet, moo gën a rafet naka Zal Mbay waxee woon, moo gën a rafet. Jël sa photo, sa naka sa appareil xarit, sa téléphone pardon, nga tiimale photo def ne say morom mu simple rek, naturel, bu simple rek baax ñu dem. Et ku def loolu Jeyna, merci. Eh, YouTube ak may gâté, TikTok ak may gâté. Tey moom live bi dinaa sawar parce que xaalis baa ngi dugg si. Ah là vous me plaisez, ah oh ya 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 ya. Merci d'abord. Waaja tiimale ma chérie, jaay ma guerre bi pareegu ma ci fen yi, xaalis bi dugg moo tax. Waajaa nga jël awra ba, moom toogul ca lal ba de ak coqam yu bëri, coq yu bëri yi. Xamoon nga ne foofu comme yaa ngi fii tey laa lay savonné ba doo tey nga fi fii ngay jaar bloqué ma à vie, nga may bloqué dem ca sama noon ya di ma fa saaga, ragaluma loolu, bloqué ma.
Da ngay seetaan su demee seen place war
Ba pare yow man musuma gis coq yu sëqee nii. Yow xanaa kii ba mu juddoo ba léegi moom watuwul. Ma chérie, am nga liggéey de, am nga liggéey de. Ba pare kii daa mel ni léppam ñëwul. Ay nii di la fi duulal franchement. Yow nga ne rasoir moom doo ko jënd, yow moom sa xaalis du jar rasoir. Nga war a wat sa co yow kii danga ko war a takk, mais doo yéen la ngeen jàppee jigéen ñi. Sa futur jabar Sa futur jabar mbelloo ak sa caraxu douche. Yow ak sa caraxu douche nga defoon taatu neen sax, xaw ma taatu neen, tellement que dama bëgg affaire bii ne nga defoon tànku neen sax ko gënoon. Sa caraxu douche, yow xeeb nga kawlal ba, yow xeeb nga fauteuil ba, mbelloo xeeb nga teg sa bunaanees googu ci chaise.